Projection pour mën a xam à peu près Est-ce que
Ahmed Aïdara moom na waaj, du ñëwaat. Moom mun na waaj ba mu jubilé. Géejawaay rek moom du ñëwaat.
Non, moom Gàkku nee na fee la jëm de.
Li ngay waxee waxuma ko de.
Gàkku nee na fee la jëm de.
Moom gàpp 400 voix lañ amoon bii
Majorité lañ jëm.
Waaw, mais
Non, ñoom ñu ngi majorité de.
Na leer de.
Présidentielle bokk la législative.
Législative laa la wax, Ahmed du ñëwaat. Fii laa la ko wax.
Ndax lan du ñëwaat?
Bañ a Géejawaay.
Ndax lan du ñëwaat Géejawaay?
Géejawaay xaw ma ñan ñoo tuubi rubi, waaye ñoom bokkuñu ci.
Li xanaa doogoo Gàkku mu ne moom ci régime bi la bokk.
Mu ñoom ñaar la ñuy boole parce que Ahmed moo leen ko jiwul. Dañ koo dénk mairie ba pare jiwu leen loolu, dem toog ca télé ba abandonné mairie bi.
Waaye doo bàyyi Ahmed new
Ah jeex, ah opposant la de. Man dama koy attaque en tant que opposant.
La ko koy attaque?
Waaw si.
Pas
Géejawaay fa laa dëkk.
Géejawaay ko fan?
Ñoo ko bàyyi nag tout tranquille parce que da leen a boycotté.
Non, ñoo ko bàyyi.
Dafa démissionné ci seen Bu xëyee ma ngay xalaas.
Wóoragul.
Di Bàyyi fàtte na leen, amul seen jot.
Xëy na.
Yow.
Géejawaay nag xanaa ñàkk wuñ noonu fay.
Élection amagul, élection amagul.
Nga am ne Géejawaay lañ ko bàyyi.
Élection amagul.
Géejawaay.
Da nga def
Ban baromètre nga am?
Mais demal Demal ci mbeddu Géejawaay.
Foo ko teg?
En tout cas présidentielle moom lañ fa am baaxul moom. Ay 1000 voix ci Géejawaay yëpp wala.
Waaw, xaw ma 400 voix, xaw ma Géejawaay gépp buñ boole.
Présidentielle bi yaa ko wax léegi, nee nga référendum.
Lat Diop nee na Fatoumata Tall ak ñoom kii ki jiite woon RTS la ñu am. Quadruplé na Ahmed ak Gakou.
Dëgg la.
Loolu annonce la. Ahmed nag bu sax déposé di sonal boppam, day indil boppam gàcce rek.
Yow doo bàyyi Ahmed.
Baax na.
Ahmed nag ay copains am ñoo fi toog de.
Waaw, mais day politique.
Waaw, déedéet, bàyyi Bàyyi jàmbur.
Dafa laaj mairie bi.
Oui, ma na bàyyi sunu maire.
Man mairie bi ak sama kër nijaay nii la, da ngay dox.
Waxuma loolu, ñun ñii ñëpp ay doomu Géejawaay la, bàyyi sunu maire, dégg nga. Demaguñu élection ba ñuy xam ndax dinañ ko wàcceem duñ ko wàccee yi tamit nag. Ngeer, ah ngeer, yow mi opposition nga bokk de.
Ahmed daal Il est le maire.
Baax na.
Loolu kay leer na.
Ah, leer na.
Kenn du koy lam-laame.
Ah d'accord, très bien.
Pouvoir kay ku ci bokkul yaa nga ci opposition, te pouvoir bi moom musiba naaru laay la.
Très bien, yow ñu desandi ak yow Nguer, le grand opposant politique la ñuy waxaat ba tey ak Bougane Gueye Dany. Wax na nee na déposé ñetti plainte foofee ca parquet financier bi. Plainte yi nag bokk na ci li nga xamante ne moom moo di mbiru ko ASER, mais également li xew ca ONAS ak li nga xamante ne moom moo di troisième point bi par rapport ak plainte yi nga xamante ne déposé na ko.
Eurobond.
Eurobond bi, merci beaucoup.
Voilà, waaw, parce que Waaw, parce que xam nga yooyu yëpp ay scandale la, tooxi dóora la boo xam ne leerul.
maa ngi koy fàtte.
Parce que marché moom boo mënul gis appel d'offre bi rek lëndëm am na. Parce que nag da nga war a lancer appel d'offre, Fatima ñëw, Alaaji Lamine ñëw, ku ne indi. Ne man nii laa mën a jafe marché bi, nii laa ko mën a doxale, nga xool nii lii arrangé réew mi nga def loolu. Mais nag joxe fi marché yoo xam ne après da ngay dàq directeur ba ko joxe wala ñu naan ko kaay lii, parce que loolu lëndëm la. Problème ASER moom lu ñaaw la, lu jéggi dayoo. Ndax nag wax dëgg yàlla, ñoom bi ñuy ñëw dañ doon wax naan sénégalais yi liñ moom dañ leen ko war a jox, mais ab sénégalais du xëccoog tubaab bu xonq cur nga nangu ko ci sénégalais bi jox ko tubaab bi, amul loo ko mën a layele. Ba pare taxaw def maa tey. Cheikh Dieng ñëw ne la scandalu ndoxum Touba mi, scandale ba nag rey na ñetti nit, nañ ko xam. Ndax buñ ko réglé woon xam scandale bi fan la lee am Touba du fa am, mais nanguñ koo réglé. Ñu bàyyi Cheikh a ngi nii caaro yi tëdd, ñee ñaa nga ca fee di dee, te Cheikh xam na lu leen di rey. Duñ ko woo, duñ woo Cheikh mu wax ko. Cheikh bi mu taxawee ne man maa ngi preuve yi boobu ak léegi def na 2 mois, Cheikh a ngi tëdd këram, procureur ngi tëdd këram, nit ñaa ngi continuer di dee ci Touba, ca ndox ma di taa ci kër yi, tañ mën a woo Cheikh lijjanti ko. Léegi loolu kay lan lañ bëggati ci réew mi? Jomaay moo ne yoole yoole, ku yoole ñu neexal la. Seex yoole la, faale wuñ Seex, kon Jomaay waratul yoole yoole. Kon Bougane bu am na war na ci mën a déposer plainte, waaye nag daanaka man dama naan jaru ko, ndax plainte boo xam ne du dem fenn jërta déposer. Ana plainte Thierno Alassane Sall bi mu ngi ca trois ya. Commission d'enquête bi Moussa Diakhaté dugaloon far nañ tas assemblée ba far. Loolu mooy bugguma dara leer, dara wurta leer. Pôle bee ñu pôle financier bee ñu teg. Wax dëgg yàlla nag man damay wax journaliste yi nag laay waxati, nañ ma laajal magistrat yi ku ne fan la bokk. Xam nga lu tax ma laaj laaj bi?
Fu ñu bokk mooy la.
Non si, xam nga Ngagne Demba Touré moom moo ne këru état bi nitu Pastef yi ñoo fay ne. Dégg nga ko, ma dégg ko, ñëpp dégg ko. Ministre bi moo ne bu ñuy recruter dañuy xool ndax am nga CV Pastef. Dégg nga ko, ma dégg ko. Ñee ca pôle ba ku leen nommé du Jomaay.
Magistrat dañ ko très politique.
Un magistrat Xam nañ fi ngay jëm.
Man li ngay wax waxuma ko de, Alaaji Lamin. Laay wax man.
Comprendre nañ la fi ngay waxee, mais nag Les magistrats ne font pas de la politique.
Pastef ñoo ne.
Ku ci war a def politique, da ngay dem nga démissionner wala nga dem geler ji sa li nga xamante ne mooy sa activité.
Léegi yow waa xaaral.
C'est ça.
Buñ sukkandikoo ci Madiambal.
Kuñ ci
Mosuñu fi gis benn magistrat bu dugal ci page Facebook am naan « je suis fier de Sonko », meeting Sonko yëpp mu publier ko ci paasam. Yàggul, barki démb la fi. Li ma ne man li may wax lu factuel la de. Ñu gis ko nii fàng daang, ñu gis ay meeting Sonko la doon dugal ci paasam yépp. Man sama compte TikTok ma nga fa, capturé woon naa yëpp ba dugal ko fa. Archive laa man mii toog. Léegi yooyu am na cim réew, am ñu génn ne ñun daal këru état bi. Yow këru état mën nga cee génne magistrat yi, c'est de l'administration. Magistrat yi, police yi, gendarme yi, douane, trésor ak ñooñu yëpp, ñoom ñooy état bi. Ñoom Jomaay dañ leen a dénk état rek pour ñu contrôler ko. Léegi kër boobu Ngagne Demba nee na ñoom ñoo fay ne. Moo tax yow kuñ fal da nga ko war a laaj: yow lii Ngagne Demba wax daa dal sa kaw parce que da nga bokk ci projet bi wala? Parce que damaa laaj rek nag, néew ma benn magistrat ci la wax, mais damay laaj. Comme ñoom ku bokkul ci projet bi duñ la dugal ci biir, kon laaj aayul. Léegi journaliste yi nag ñoo ma war a enquêtal ci ñooñu benn benn, vérifier seen i archive, luqati seen i page Facebook, wër ba xam dañ daan contribuer ci projet bi wala. Bu ko jaree sax ñuy woo wéef, ñuy xool seen i transaction, parce que heure bii alali réew mi la ñuy wër. Te nag ñoom dañoo war a examen sama kanam. Waa pôle boobu fa jëm kii jëm Bougane, dañoo war a def examen. Xam nga nu ñu war a def examen? Parce que ñoom dañ leen a wërloo alalu askan bi, n'est-ce pas Ndeye Fatou? Nee nañ leen ku sàcc alalu askan bi na ngeen fexe mu indi ko. Jomaay ak Sonko nee nañ ñeenti nit sàcc nañ. Laasana Gagny Sakho, général Birame Diop moom lañ tudde woon coup d'état foncier. Mimi am na 2 milliards yu ko concerné fële ca fam jiite woon.
Conseil économique.
Ak Mary Teuw Niane. Seetaan naa fii Moussa Niang bu gëm sa bopp di lire rapport ba ko concerné. Léegi ñeent ñoo ñëpp Jomaay fat na leen. Pôle bi nag bala ñoo commencé nañ ne Jomaay jox ñu ñeent ñoo ñu lijjanti leen ba pare, parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba amee ku jël yëfi jàmbur, ñu daw jiitu ko ne ko dañoo bëgg di ko ñaanal njëkk daal pour yonente bi bañ a àtte l'islam ci kawam. Dana leen giñ naa ne ki defar asamaan ak suuf, bu ko Fatima defoon ma dagg loxoom. Loolu mooy njiit bu jub. Kon tey jàpp naa ne Jomaay bu dee alalu réew mi lay wër, dafa war a xëcc Mary Teuw, xëcc général Birame Diop ak ñooñu moom ju tuddoon ak may mën a jee ci 9 millions ngalax yi, ne leen dem leen ci pôle bi ngeen lijjanti. Bu ngeen setee ngeen ñëw, bu ngeen setul nag ngeen des fa ni seeni morom. Loolu nag laay xaar pôle bi njëkke ci ñooñu, mais keneen ku njëkkee ku dul ñee, man lu ñu wax ànduma ci, lu ñu wax gëwuma ko. Léegi nag beneen fi may jeexale mooy booy fal nit tey Sen TV fii, bu ñu toogoon fii ne Mamoun Ndiouk sàcc la, sama doomu nijaay jooju ne sàcc la, Bougane ne sàcc la, wax ñëpp ne sàcc la, ñu xëy Bougane recruter ko fii ci télé bi, dinaa ne ko Bougane, mu ne ma naam, ma ne ko bi ma fi nekkee ba tey musuma fee jëli fi jàmbur, musuma fee kii. Comme nag indi nga ko ñu rax te yow yaa ñu waxoon sàcc la, wax ñu ñu teel a denc suñuy portable, te nga teel a xam ne nag sa kër gi lu fi réer moom la, am naa ci droit. Léegi nag ñoom Mary Teuw ñee ñu dugal fee ak ñoom Laasana te ñoo leen tuumaaloon, léegi ñoom dañoo war a arrêté réew mi ne ñu ah ñii kat ay sàcc lañ, mais ñun ñoo leen dénk, ëllëg lu ñu fi jël tamit da ngeen xam ne ñun la, wala ñii sàcc yu ñu ñun ñoo doon sos, ñun tamit ñu xam ne ay soskatu ñuy jiite. Laaj rek la nag, damaa laaj kese, voilà.